Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war koo raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.
Salaamaaleykum mbokk internet Univers Info, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi jàkkaarloog yéen comme niñ ko baaxoo di ko defee rek, seen xarit, seen jigéen Sista Tima. Tey jii nag ñu daal di ñëw fii nii ci diwaanu Ouest Foire, seet si suñu yaay Mama Daba Seye. Ku ko xamul dégg nga ko, mën na ci bu ne macha Allah, mu marqué empreinte am ci musique sénégalaise bi. Donc dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo suñu maman bi nga xamante ne dignité moom da koo jël rek tee ko. Maman, noo def?
Tima, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay lu bari, yaay booy.
Di la béggee, di nuyu waa Univers. Am mbégte bu baax ci war a jàkkaarloo ak yéen tey, war a amal ab waxtaan. Kontaane naa la.
Ñoo la gën a kontaan. Merci beaucoup encore une fois. Di am mbégte bi comme rek ni nga nangoo tey ji suñu acceptation. Vraiment mu nekk loo xamante ne ñun waa Univers ak bépp univers internet Univers ñëpp dañ ko yàgg bëgg. Mama Daba, ñu gis ni Daba Seye tey jii dafa nekk ci milieu bi. Bu yàgg na ci. Mu marqué empreinte am tey ci musique sénégalaise. Tey lu waral loolu, lu waral loolu?
Waaw Tima, li waral loolu nag déjà jaar-jaar la. Li waral loolu am patience la. Li waral loolu ndono la. Li waral loolu tarbiyu la. Donc jaar-jaar boo ko waxee sax ci tënk, wax na li ma lim lépp, waaye pour gën a leeral rek, dafa am lu waral ma tenir ba tey. Mooy am naa jaar-jaar, donn naa ko, te it tarbiyu naa ñi ma fekk. Waaw.
D'accord maman, da nga wax ñaari mots yoo xamante ne dafa am important. Maanaam donn ak tarbiyu.
Waaw.
Ndax loo tarbiyu rek doo doon sëriñam, loo doon taalibeem doo doon sëriñam.
Dëgg la.
Kon tey jii nañu jàpp ni Daba doomu géwël la. Et que dafa appuyé wu ci loolu ba yegg si fi mu toll nii.
Waaw, xam nga comme li may faral di wax sax, doon doomu géwël sax naam taxul nga nekk waykat. Waaye ndogalu suñu borom bu dajee ak li nga doon dafa yomb. Doomu géwël laa, waaye terewul dama dem jàng ci ñi ma fi fekk ñu ji te ñu jiitu ma, ma topp seen ginnaaw, ku ci nekk ma sàkku sa ñaan ba tey ma ber sama daara.
Macha Allah, macha Allah, wax ji am na solo loolu. Ah mais Mama Daba, ñu gis ni tey jii duma fi nekk sax di la laaj naan la fi nga jaar yëpp. Fi nga jaar metti na tey jii ba yegg si fii nga toog. Tey jii fu ñu toog dégg Daba Seye, Daba Seye ak njaboot ji ko wër et tout ça. Mais tey jii lan nga ma mën a wax loo xamante ne rek bokk na ci sa jaar-jaaru musique, ci loo dund lu metti?
Xam nga jaar-jaar moom bu yomb amul, surtout nga nekk koo xamante ne nga bëgg ñu xam la. Faaw nga jéem a masla àdduna ba li nga bëgg nga jot ci. Te boo ci jotee sax du tere ngay continuer di masla ak ñi nga jaar. Jaar-jaar bu metti faaw mu am, parce que ci moment yi ngay soxla ñu xam la, moment yooyu day fekk ni moyen yu ñu xam la nekk fi, passe pour dem ñu xàmmee la nekk fi. Bëri na ay jaar-jaar yoo xamante ni tey bu ma koy xalaat, xam nga nit ba ngay am 100 ans fekk naaxoo li nga mës a dund ci bi ngay xale lépp, de temps en temps day ñëw.
Doo ko fàtte.
Doo ko fàtte, ci mémoire bi lay des. Donc des fois ma toog xalaat démb fi ma jaar, mais daf may dolli jom, waaye dafay fees sama xolit. Donc na nit ñi am courage. Boo bëggee mbir nekk ci, bés dina jot suñu borom jàppale la. Waaw.
Te ñu gis ni yow sax tànk yooyu nga taxawee tey jii, fi nga jaar metti na comme ni nga ko waxee rek. Des fois problème transport day am. Moment bi ngay soxla nit ñi di la gis, nit ñi mën a koo marqué sa empreinte pour ñoom ñu gis la. Mais lépp yaa ngi dem ak sa patience, yaa ngi dem ak sa xel, yaa ngi dem ak aussi sa doylu ak sa gëm Yàlla. Su ma la déggee ci biir wax ji.
Waaw, mooy li ma wax rek. Xam nga ngëm-ngëm dafa am solo. Boo gëmee mbir nekk ci, suñu borom tôt ou tard dala ci jàppale. Donc lu ma gëmoon la ni bés dina ñëw, ñàkk paas bi Yàlla mën na ko saafara. Yenn saa yi ma doxe woon biir jàmm gën ba jag saaw pour xool nan lay def pour dugg Dakar.
Jàmm gën nga dëkkoon?
Jàmm gën laa dëkk ba léegi sax, fa laa dëkk. Sama yaay mi ngi Thiaroye Azur.
Ah, mi ngi Thiaroye Azur.
Mi ngi Thiaroye Azur. Mais Xombol mooy sama dëkk.
Xombol.
Waaw, Xombol mooy sama cosaan. Mais bi ma jógee Xombol, jàmm gën laa fekk si sama yaay ak sama papa. Mais boobu am na lu ma dugg, virus way dugg na ma. Bëgg naa ko, damay obligé jóge sama kër dox ba jag saaw, lijjanti paas yoon bi pour ñëw mën a dugg Dakar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boobu maa ngi ñëw di sàkku si xam-xam. Mais rëccuwuma ci dara tey.
Rëccuwoo ci dara.
Déedéet, rëccuwuma ko.
Mais tey jii ñu gis ni Daba, sa jëkkër def la soutenir, muy tonton Mor Mané. Parce que bi ma ñëwee maa ngi ko fekk ci sa wet.
Waaw.
Kontaan naa. Njaboot gi aussi la même chose.
Waaw.
Complicité bi am na. Ndaxte ñun dofuñu. Voilà, ci li ñu gis rek moom la ñuy wax.
Moom la ñuy wax.
Déjà avant ngay ñëw tourner ak ñun émission, sa clip ci boppam la ñu jàllale léegi ci télé bi.
Ndeysaan.
Yaa ngi ko toog di ko dégloo mbokk ñoom ak sa famille. Sa jëkkër, on voit que def la soutenir ci tous les côtés.
Waaw. Waaw, Mor Mané moom Tima beneen affaire la ci sama mbir. Xam nga ñuy wax sax ni ngërëm lu bari sax bu yàggee cat mën na dugg.
Dëgg.
Waaye nag nit bu la defalee lu baax tamit, loo xam ni taxawu la, dafay baax nga gërëm ko. Ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Dafa ma jàppale bu baax, dafa ma taxawu ci fànn yépp nag. Imagine nga fekk nit mu nekk artiste, amul moyen wu bouger fi mu nekk, nga taxawu ko, fexe ba Sénégal yi nangul ko, fexe ba yóbbu ko fu sori. Def naa 18, 17 pays yu Sénégal bokkul.
Dëgg. Dëgg.
Fi ma demul bariwul. Te loolu lépp sama jëkkër laa ko àndal. Damay toog rek am nañ programme Amérique, wala ma toog am nañ programme Danemark, am nañ ko Sweden, am nañ ko Italie, am nañ ko Bordeaux. Donc loolu xam nga yooyu yëpp mën artiste bi mënul ko boppam. Faaw mu ànd ku ko yéene, ku ko jige, koo xamante ne xolam comprendre na pour mu mun a atteindre loolu nga xamante ne mooy ay bëgg-bëggam.
Dëgg la. Dëgg la.
Aw ma fayam.
Dëgg la. Mais ñu gis ni yombul.
Ah.
Yombul nga nekk artiste, ñëpp xam la. Ngay ànd ak sa jëkkër di soox, di taaba taaba. Comme tey jii li nga wax nii. Tey jii dafay am ci ñenn ñoo xamante ne bu ñu demee ba atteindre benn objectif bii rek, jëkkër mën na rocceeku.
Waaw.
Wala jabar mën na rocceeku. Ndax bari na fi. Tey en tant que célébrité Daba Seye, ñu gis ni ba mu jàppee ba mu toogee ba tey jugut. Te ñu ngi ñaan Yàlla nga sax fi. Muur njaboot gi yépp, muur ñu sëyi bañ lay indi di la apporter leneen loo xamante ne plus la.
Amiin waay. Amiin.
Te kenn ku ci nekk loolu ngay ñaan Yàlla.
Amiin Fatima. Amiin, amiin.
Célébrité nag nekk loo xamante ne tur la rek.
Waaw.
Waaye man je peux dire que tur la rek.
Tur la rek.
Mais li ngeen di daj, même ñi nga xamante ne feeñuñu ci télé, image amuñu image, ñooñu tamit dañuy daj pire.
Waaw.
Mais yéen seen bos da ngeen gën a siiw, da ngeen ëpp visibilité. Tey moo tax lépp acte bu ngeen def rek day feeñ. Faay bu am rek nga gis gars yi ñu daal di dugg, ñun journalistes yi commencé di décortiquer, lu ne ñu dugg ci.
Waaw.
Tey jii loolu lan la lay def?
Waaw, xam nga loolu nag sant Yàlla. Xam nga àdduna lu mu doon, boo jiitalee jomb jomb rek, li ci des yëpp moom di nga ko mën a gérer. Jomb jomb moo ànd ak nit. Boo jombee, man kat dama am njaboot, man kat dama bokk ci famille boo xamante ni li ma leen fekk mooy sëy. Sama yaay sëy laa ko xamee bi ma juddoo ba léegi. Donc li la war rek mooy nga gérer sa sëy, parce que nag statut yi ñuy wax yëpp mbir la moo xamante ni moom tôt ou tard màgget ñëw. Ca am na fu âge bi àgg dootoo mën wayi.
Dëgg.
Te man fi âge boobu di toll dootoo mën wayi, mën nga def ci sëy bi. Donc jiital sëy bi day priorité. Donte nag li may wax toujours, sëy bakkan la. Du dama ci nekk rek Yàlla suturaal ma, ma ŋàññi ñeneen ñi ci nekkul, déedéet. Dama ci nekk am compréhension ñeneen ñi ci nekkul, buñ sañoon nekk ci, wala ñi ci nekk ca divorcé gënalu leen. Mais boo ci xasee ba nekk rek def ci sa bakkan, daan ci sa doole loo mën, am jomb jomb bokk na ci lay dimbali.
Dëgg. D'accord. Macha Allah ci leçon de vie bi nga xamante ne joxe nga ko, ndax fi ne gis nañu divorce yi bari na, ah célébrité yi am indil am nga dugg ci say 3 mois daal di génn. Tey jii souhaité woo ko kenn, te ñaanaloo ko benn jigéen boo xamante ne yaa ngi ci biir, mais xëy na li nga wax rek dog-dog du wees.
Déedéet. Dog dog du wees.
Xëy na suñu borom moom lépp lu mu def rek am na lan moo tax mu def ko.
Am na lu tax.
Mais ñu gis ni tey jii Maman Daba Seye ci milieu showbiz bi dafa mel ni focaliser woo ci de trop, comme tey jii ni ko artistes yi di defee, génn di wax, dafa mel ni yooyu nekkul sa mbir.
Waaw, sama métier la, maa ngi ci. Tima, sama métier la nag, waaye dama ci nekk ak xel. Dama am njaboot ñu nekk jigéen, ma am famille bu mag bu ma bokk. Donc bu ma ci mënul nekk ci ñu gis ma ci liggéey bi, leneen li moom duma ko soxla. Dama ci nekk ñu xam ne liggéey la, ñu ma ciy seen may refléter ak lu rafet, mais pour nekk ci ak ay détails ak ay cas, non.
Yàlla bindewu ma noonu sax, déedéet, soxlawu ma loolu.
Mais tey jii loolu bokk na ci li ngay métitlu, ndax tey jii imagine nga nekk ci TikTok, boo circulé benn vidéo ñu ngay ŋàññ kenn. Boo jàllee Instagram gis nga tey ñu affiché photo jàmbur, wax ci moom lu bon, bind loo xamante ne c'est autre chose. Yow da ngay toog nga def mu dépassé la. Nu mu lay def?
Waaw, lu ñaaw ñaaw teef moom xam nga baaxul ci dara. Donc nit ni yow ak ni nit mel ak ni ko Yàlla fonkee, même boo ko xamalee lu ñaaw sax war ngaa am sutura sa diggante ak moom. Waaw, sutura moo sutura dafa am solo. Donc na nit ñi bàyyi xel ci ni sutura mooy nit. Ca nit boo xaawee suturaam rek mooy rey nga ko ca deewagul. Donc ñu gën a boole xol yi, gën a am sutura ci suñu biir, surtout ñun jigéen ñi. Lu nit xamal nit, même bu ngeen xuloo sax bokkul ci xuloo bi, ndax bi ngeen koy defante jàmm la. Donc man li may wax rek mooy ñu wàññi xaawante sutura bi, wàññi détail, wàññi kaa. Nit boo amee ci loo nekk dootal détail, dootal kaa. Waaw, foog ñu bàyyi xel ci ni dañoo war a liggéey, am occupation. Occupation dafa baax. Boo amee occupation dootal détail. Boo amee occupation am na lu bari loo xamante ni du ñëw ci sa xel.
Dëgg la.
Donc foog ñu bàyyi xel ci occupation. Waaw.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ne tey jii kenn ku ci nekk rek war nga cee war a mën a gis sa bopp. Ndax nit ki soo amee ci loo jàpp rek pour man doo taljee nii. Donc nañuy focus ci li nga xamante ne dañ ko bëgg, comme ni ko keneen ak keneen di ko defee, ndax temps bu bari baaxul.
Temps bu bari baaxul.
Te artistes yi yéen sax amu leen temps.
Na amuñu temps.
Temps bi ngeen am mën naa ne yéen a ngi koy dugg studio, jéem a def li nga xamante ne Mama Daba loolu la def.
Waaw, ñu koy dugg studio. Xool nan la ñuy def ba am programme, nan la ñuy def ba génne clip bu rafet, nan la ñuy def ba woylu àdduna bi dégg mu neex ci nopp.
Waaye Dëgg.
Ñun ci loolu la ñuy dox. Waaw.
Macha Allah. Mais voix bi, voix Mama Daba,
Chima.
voix bi lan la, macha Allah?
Alhamdulilah, Yàlla la. Voix bi moom du dara. Man borom sax foo ma fekk maa ngi sàbbal suñu borom.
Macha Allah.
Ndaxte nag boo bokkee ci askan, juddoo fi ak Sénégal ni mu toll, ñëpp apprécier la, nangul la. Loolu moom amoo temps sax booy toog te santoo suñu borom. Loolu maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Du man, du mën-mën ci man, mais lépp suñu borom la. Alhamdulilah. Voix bi moom bi ma xamee ne Yàlla defal na ma ko, li ma njëkk a bàyyi xel mooy dafa war a gën a jëm kaw. Damaa dem liggéey ko bu baax, topp mag ñi ma fi fekk, woy plein air. Yenn saa yi ma ñëw fenn ab micro ñu bañ ma woy noonu ak baat. Bokk na tey ci li ma may baat. Waaw, bokk na ci li ma may baat. Am expérience tamit ci ñi nga xamante ni jiitu nañ ma fi ca ma tarbiyu leen.
Mais tey jii ñan nga ma mën a wax ci ñoo xamante ne ay mag lañu, jaar nañu ci aar bi, te tey jii jaar nga ci ñoom ba tey jii Daba Seye foo ko woo ci voix rek mu wuy la? Màgget boo xamante ne way na ba pare, tey ci Mama Daba boo ko ci woowee mu yuuxul la ci loolu.
Waaw, xam nga jaar-jaar dafa am solo. Xam nga boo jaaree ci ñii ma la ñi lim naa leen sax ci internet bi fépp.
Dëgg.
Boo jaaree ci Kiné Lam aw ko, jaar ci Thione Seck, jaar ci Fallou Dieng, jaar ci Assane Ndiaye aw ko, Assane Mboup, Kumba Gawlo Seck, ah Secka Lëmbalu Naar, Yves Nia, Mame Gor Diazaka, comprendre nga, aw ndaanaan yi nga xamante ne ay ténor dañ ci musique, mënoo wax musique ca tuddoo leen.
Def nga tour bi. Dëgg.
Ñooñu mënoo jaar ci ñoom te amoo expérience, mënul nekk. Ñooñu mënoo jaar ci ñoom te xamoo accord. Ñooñu mënoo jaar ci ñoom te mënoo comprendre ni musique di tourner, mënul nekk. Comprendre nga, lu am solo la.
Dëgg.
Donc waaye avant ñooñu ñëpp nag dama jaar banlieue liggéey sama baat. Yenn saa yi mu ñëw programme, ku nekk ak sa jikko, fekk di jë nekk fa nga laaj ko micro mu jox la, comme des fois nga ñëw laaj ko micro du la jox, nga woy ak baat, ñëpp geesu vers yow.
Dëgg. Waaw. Dëgg.
Loolu loolu moom laataa maa jaar ci nii damaa liggéey loolu.
Dëgg la. Da ngay faral di bette.
Waaw.
Macha Allah. Mais tey jii ñi nga lim ñëpp, man à ma part personnelle damay gis ni Papa Thione daf la adoré woon ci tous les côtés.
Waaw.
Waaw. C'est pas la première fois ñëw nañu réunion nga ñëw kër Papa Thione Ouest Foire, gis ñu gis la fa, mais taluñu woon loolu, ñu ngi woon ci réunion Wally Family yi, affaire yu demee noonu.
Waaw. Ndeysaan. Wallaay dëgg la. Waaw.
Mais man dama gis ni que da nga bokk ci ay nitam moom Papa Thione, Yàlla na tëdd suuf oyof ci kawam.
Amin amin amin, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom sama xarit la woon. Moom Yàlla def nii nii sax xawma la la, mais Thione man duma ko miis.
Ndeysaan.
Ba tey li may yëg man ak Yàlla rek ñoo koy xam, parce que sant Yàlla. Mais mënuma comprendre ba nii may wax ak yow, donte ñun ñëpp ay jullit lañu, ñu Thione Seck dem na. Tellement cofeelam ci man daaw bu ma fa gëjee sax terewul maa ngi koy woo.
Dëgg.
Dañoo amoon ay relation yoo xamante ni Yàlla rek laa koy seedeel, sama borom kër xam na ko. Moom dafa bokk ci man, sama papa la, sama xarit la.
Yenn saa yi ma yeewu rek yendoo koo jooy, sama jëkkër ni waa Daba doo arrêté sa yi ngay def, nga delloo sa xel ci Yàlla, parce que nit ku ne ak fi mu lay toll.
Dëgg la, fi mu toll ci yow la.
Waaw, nit ku ne fi mu toll ci yow. Loolu Yàlla la, Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam, yeesal njébbalam ci suñu borom, ca jéggal ko bàkkaaram yépp.
Amin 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 amin.
Mais ndakate daal nit dina la sori fekk ku la jigale ci xol.
Dëgg la,
Man Thione bokk na ci sama niti xol.
dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu moom Yàllaa ko dogal.
Macha Allah, lu feeñ ci nit ki rek day feeñ ci xol. Tey jii bu ngeen gisee Papa Thione tey jii néew na nagam jaaga bi nga xamante ne sax bokk na ci son yi mu gën a apprécier avant muy dëddu àdduna. Tey jii voix Tata Daba Seye mi ngi ci biir ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mënoo koo muñ. Comme ni mu ko waxee rek, nit dina la sori fekk ne jege na la, ndaxte xëy na man lu ma gis la, lu ma gis la wala ay gestes yoo xamante ne gis naa ko ci kanamam. Donc mu nekk loo xamante ne lu rafet la, dañ koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na suuf oyof ci kawam ak mboolem jullit goo xamante ne rek Yàlla jëlee na leen ci kaw suuf. Maman Daba, ñu gis ni clip bu mbëggeel bu ñëw def différence. Waaw, dafa mel ni tegle nga trois clips yoo xamante ne mbëggeel la.
Waaw, gis nga.
Waaw.
Waaw, am na trois morceaux yoo xamante nag 2 ans bi ñu génn, 3 ans, 2 ans ba ci at bii nii yëpp mbëggeel la.
Mbëggeel la, waaw.
Waaw, ni mu neexee ci album la bokk, bégee ci album la bokk, mais bi tey single la, te yooyu yëpp mbëggeel lay wax.
Single la.
Mais loolu mooy normal ci liggéey. Liggéey dafay toll foo xamante ni boo génnee tey fii ak un an, boo génnee waatee dafa war a am changement. Bokk na boo xam nga dafa am fu la liggéey di yóbbu, mooy obligé ngay defee noonu. Waaw, boo xasee ba bokk ci ñi ñuy tudd rek, amatoo droit ridicule, amatoo droit def loo xamante ni duñ ci bàyyi xel. Loolu moom liggéey bi moo lay conditionné. Donc loolu moo ñu conditionné ba tax lu ñëw rek foog mu changé.
Faw mu changer.
Waaw.
Mais ñu gis ni cette année-ci moom bi nga génnee def na fuul sañse bi. Déjà vous êtes naturel comme ça.
Merci beaucoup.
Dignité bi mu ngi gën a génne. Ñu gis ni sans maquillage suñu yaay ji dafay dem nice.
Gis nga, waaw, gis nga.
Donc ñu gis ni la simplicité c'est de l'art. Ñu gis ko ci moom tamit. Clip bi tamit ma bëgg nga am loo ma ci décortiquer parce que c'est trop chaud.
Waaw, clip bi nag moom tey bi ñu defee morceau bi ba pare, ginnaaw bi ñu jëlee studio, may remercier musiciens yi ci joué yëpp, ku ci mel ni Dembel grand, ñu ngi lay jox respect bu baax, Moussa Traoré, ah Bakary Seck jëre, ku ci mel ni Daouda suñu soliste boobu, ak Yatma Thiam. Te dañu jël, dañu changé complètement, lii lañ ci bëggoon pour am leneen. Mais biñ ci paree nag, comme image bi mooy jaay, mën nga dugg studio nit ñi duñ la gis, mais boo paree image bi mooy wax. Donte li ngay def sax la nit ñiy déglu, waaye image bi dafa bokk ci li jaay. Dañuy jël Pac DJ.
Ak DJ.
Waaw, cher mooy catam, mais dafa mën li muy def.
Bari yaa ngi koy sànni dafa xaw a cher ay yëf.
Dafa cher mais dafa mën li muy def, macha allah.
Donc pak gars yi jox nañ la bopp, jéemal def le tout nga daal di wàcce prix yi.
Waaw, jox nañ ko bopp. Ndeysaan, ku yaru la nag, ku yaru la, parce que xam nga dafa am nit ñu dal ñoo xamante ne booy liggéey ak ñoom, selon ni ñu mel rek, yow mi liggéey ak ñoom noonu ngay mel.
Voilà, après ñu avancé.
Te man noonu la ma Yàlla bindee. Yenn saa yi ma wax waa mais Pac, clip bi pareegul, mu ne ma yaay léegi nga jot ci dal yaru. Boo demee si joom nga gis ni nit ku dal la, ku rangé. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bi ñu paree dañu pour bëgg beneen environnement bu gën a luxe, dañu génn Dakar, parce que Dakar fii nii ñëpp tourné nañ fi, amatuñu place.
Macha Allah. Ah oui, seen dëkk la.
Donc ma wër Saly ba sonn aw ma. Après laa dem yéen sama benn xarit Aji Bousso daal di may jox këram bu bees tàkk, dëkk gu fa laa tourné.
Yeah. Ndeysaan ndeysaan.
Donc dañ ci taxaw, clip bi dañ ci def li ñu mën yëpp pour Sénégalais yi kontaan.
Moom ñu kontaan.
Waaw.
Mais ñu gis ne rafet na comme tey jii ni nga jàllalee clip bi, ndax dafa am mbir boo xamante ne boo fa tolloo yaa koy jaayal sa bopp. Ñu gis ni tey jii à Maman Daba dafa jaay clip bi, dafa jaay clip bi. Nan la jaayee clip bi? Maanaam fi mu dem ñu produire ko, studio bi mu dugg, li mu fent avant clip bi, image bi, harmonie ba fa nekk, reflet bi ak sañse bi, classe bi nga xamante ne tamit def nga ko fa.
Waaw. Waaw. Sañse bi.
Voilà, mu nekk loo xamante ji lu exceptionnel la.
Waaw, xam nga ñun bu ñu jugee dafa am ñuy jóg.
Oui.
Bu ñu jugee am nañ suñu nit ci bopp yoo xamante ni dañuy dem waxtaan ak ñoom, ah ñu ngi waajal lii, buñ ci paree lii lañ bëgg a solo, nii lañ bëgg a def. Ma ànd ceeg ñaari styliste nag, kenn ki mooy Adja Ombeliko, sama diggante ak moom léegi def na presque 20 ans, sama nit la, moo ma jox ci robe yi.
Yàgg na.
Beneen bi mooy Bis Collection, nga xamante ni moom tamit sama rakk la, tout le temps ñu ngi wax communication bi daw, mu nekk lu naturel. Moom tamit noonu la taxawoo ci wàllu sañse bi. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni lu naturel la. Maquillage Awa Kumba Diop, xam nga. Donc dafa nekk loo xamante ni daal man mii sax bi clip bi pare am naa mbégte man ci sama bopp.
Waaw. Ma gis naa ne am nga mbégte ndax sànq yaa ngi toog seetaan sa bopp di di way wayaat bi.
Waaw. Waaw, gis nga di kontaan, waaw gis nga.
Son bi mi ngi jàll, mais yaa ngi wayal way bi, dañuy gis ni tey yaa ngi kontaan ak clip bi.
Aar doo comprendre. Da ngay bëgg, da ngay bëgg parce que Sénégalais yi loolu la ñuy xaar ci ñun. Ñoom dañuy soxla ñu woyal leen lu neex, mais jox leen ay images yu am solo yu set. Donc clip bi daal moom, mention spéciale ñi ma ci àndal ñëpp. Di kontaan sama xarit nag Aji Bousso, parce que xam nga tabax sa kër bu bees ak yéen ak ni mu amee, ni mu neexee.
Dëgg.
Ba tey toxoogoo ci nit soxla ko, nga jël caabi jox ko pare ñëw taxaw nag.
C'est pas facile.
Ñëw taxaw, lekk yi fa am yëpp ak li ma yóbboon ci nit yëpp, moom ak borom këram ñoo ko def.
Ndeysaan.
Donc dafa am say nit yoo xamante ni ay nit yu baax la, yu am yéene ci li ngay liggéey.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Waaw.
Donc xëy na nag ni Mama Daba men rek noonu lañ ko fay, ndaxte nit ki moom ni nga ko jàppee rek la lay jàppee. Day toll foo xamante ne nag say nit moom doo leen yemaleeg leen.
Wallaay dëgg la. Déedéet.
Xëy na looloo tax ñoom ñu am yëg-yëg boobu, sensation boobu na ñu bàyyi seen lépp jox leen ko.
Yëg-yëg boobu. Wallaay.
Mais Mama Daba, am nga loo xamante ne yaa ngi koy waajal Sénégalais yi?
Waaw, am na lu ñuy waajal incha Allah le 16, le 15, avant le 16 ñu ngi nekk live ak waa 2STV. Mooy festival yi nga xamante ni 2STV ñu ngi koy def ak foire yi. Man maay ubbi le 15.
Le 15.
Su ma fa jógee le 16, maa ngi biir Radisson di ci ànd ak association Tringa.
Waaw.
Kon nag Sénégalais yi invité naa leen. Bëgg ngeen ñëw en foule, bëgg ngeen ñëw yéen ñëpp ñëw toog seetaan Daba Seye jàkkaarloog man en live, loolu dina ma neex. Buñ ci jógee mois d' avril, au lieu que ma jëm Grand Théâtre, maa ngi jëm King Fahd Palace, def affaire grand affaire de ndaanaan, xam nga def waaw affaire waa gis affaire grande dame ba pare nag daal di changer données yi.
Loolu day neex ñu bari. Affaire dëgg, affaire de grande dame.
Dina de gala boo xamante ne day exceptionnel.
Oui. Mais loolu dina garaaw de.
Dafay garaaw parce que xam nga fu xalam nekk kooraa nekk fa.
Ah, waaw.
Bu ñu defee traditionnel ba pare ba nit ñi kontaan, ñu wàcc def moderne.
Ah, loolu temps la de.
Waaw. Waaw, dañoo boole ñaar yoo xamante ni woyal mag ñi mais woyal xale yi.
Ah, dëgg, ci qualité géwél la bokk.
Waaw, qualité géwél la bokk.
Donc ñu gis ni tey jii Daba, macha Allah, la ñuy wax que yaa ngi jóge ci lii, tegle ci semaine boo xamante ne tey jii doo ci am jot. Ku ci nekk loolu la doon ñaan Yàlla.
Waaw.
Donc nga ne le 15 incha Allah yow yaay tëjji festival bi nga xamante ne moo war a am 2S. Le 16 yaa nga jëm Radisson.
Radisson, waaw.
Voilà, après le 16.
Après le 16 nag, buñ ci jugee am nañ ay tournée internationale yoo xamante ni gars yi dinañ ci jot. Buñ ci jugee nag dañuy dellusiwaat fekk avril bi dugg, ñu dem King Fahd Palace changer données yi.
Changer données yi.
Waaw.
Mais voyage yi nga xamante ne tey jii yaa ngi koy def ailleurs. Mais foofu boo fa demee tamit musique moo la fa yóbbu wala bon yaa ngi ci sa yeneen business?
Saa yu ma jógee Sénégal, association moo ma jële Sénégal yóbbu ma. Man sama tukki li ci bëpp Amérique lay nekk. Tout récemment bu ma fa jógee ak léegi ci 2 mois la toll wala matagu ko. Mais association ñoo ma jële woon fii, ma ci nuyu bu baax Mama Gassama ak association bi mu àndaloon yëpp, yóbbu ma foofu ci New York. Amérique moom sama dëkk la.
Dëgg la, waaw.
Waaw, Amérique moom xam naa ni sax gars yi, mais Amérique moom sama yëf la moom, nit ñi ñoo ma bëgg.
Dañ la bëgg, dañ la bëgg.
Diggante Atlanta, Boston, New York, Washington, Columbus, ñooñu ñëpp dañu sopp Daba Seye, am coppeel ci man rek.
Ndeysaan.
Lu fa xew ñooy dagg billet yi woo ma. Xam nga artiste bi dafa am lu muy soxla. Fekk yaa ngi nekk artiste di liggéey ci art, bu la Yàlla suturaale nit ñi bëgg la rek, deseelatul na dara.
Dëgg la.
Te man Sénégal fii la njëkkee nag, fii ñoo ma njëkk a gëm.
Dëgg.
Sénégalais bu nekk ci biti soog maa bëgg. Donc loolu Sénégal laa koy delloowaat. Mbégte la ci man.
Mbégte la.
Waaw.
Donc ñu gis ni Daba Seye tey jii wax yi nga xamante ne wax nga li nga naan lépp loo xamante ne loo am rek foo mënti dem da ngay dellu si waat Sénégal, ndax moom nga am, ñoom ñoo la jox gëdd googu noonu.
Ngay dellu si. Waaw.
Mais tey jii boo jugee ci lii yaa ngi waajal loo xamante tey jii albumu Daba Seye nit ñi dañ koy namm.
Mais morceau bu bees bi ci album la nekk. Tima, nee naa la boo xasee ba nekk ci yoon waratoo ridicule.
Non.
Dafa am loo xam mënoo toog 3 ans yoo génnewul di ñëw di joxe benn single.
Dëgg.
Album la.
Album la.
Album la, ci na ko gaañ xaar.
Kon na nit ñi xaar avril incha Allah.
Avril lañ ciy jot incha Allah.
Mais avril li ko dese bareetul de, dugg ci at bu bees nga dàbbali
Waaw, avril. Bareetul incha Allah. Nga dàbbali daal di génn ay titres yu mucc ayib.
yu doy waar.
Waaw, lu ne ngi ci biir nag.
Macha Allah. Donc xam naa ne sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar ndaxte bëgg nañu albumu Daba Seye mu génn rek def fóol.
Waaw.
Mais xam naa sama dernière question mooy charlatan yi nga xamante tey suñu match yi sëriñ si moom nañ ñu. Daba Seye, est-ce que loolu énervé wu la ndax énervé na ñëpp?
Wallaay. Nga xam nga maandu dafa baax. Nga Yàlla mi ñu bind moom moo njëkk a maandu. Imaginer lu toll ni suñu borom bind la, yenn saa yi nga laqatu def loo xamante ni moom mënoon na ko faj léegi mu bàyyi la, kooku maandu na.
Dëgg. Ok.
Waaw, ñeneen ñi nañu jàng maandu goog ci Yàlla. Nañ gis nga mbiru Yàlla bu ci foncé, moom mi dogal, moom mooy def li ko sopp. Gaynde yi ay jàmbaar lañu, dem nañ ba jeex.
Surtout. Ay.
Boo xoolee defe naa 3 mois wala 4 mois ci ginnaaw wala 5 mois, Coupe d'Afrique la ñu indil.
Dëgg la.
Ndam la. Ñu yóbbu ñu Coupe du monde. Yàlla newoon na démb ñoom duñu am ndam. Pourtant ñi am ndam beneen dëkk lañu, ay doomi aadama lañu.
Dëgg la.
Donc waxkat yi nañu noppi.
Nañ noppi.
Yàlla kenn du ko waxal lum la wonul mbaa lu loo gisul. Am na nu ñu fi tudde ay wàlliyu ak ñoo maandu. Boo xoolee ku mel ni Sëñ Muntaxa, waxul ci dara àdduna.
Doo leen dégg ñu wax ci.
Ku mel ni maam Mbay Si, maam Xalifa, maam Baba, maam Mbay Si Mansour, ku maandu la. Ku mel ni cene ba yi xalif yi tax ñuy wax ay sëriñ ak ñoo maandu.
Dëgg la.
Mais lu tax nu waaye Yàlla yi nga xamante ni ay nit leen comme ñëpp, nan arrêté dóor bi.
Ñu bëgg jël alxuraanu suñu borom bi di ko fowee.
Nañ arrêté dóor bi te bàyyi yàpp giñ ñi yàpp ñun. Xam nga ñen ñoo ko def, ñi leen di déglu ñoo ko def. Yow loo xamante ni soo ko waxee bu subaa amul ñu vaar la, dee ci bàyyi xel. Te dama xool internet bi, ñi ñu vaar ñëpp am nañ ay jabar, am nañ ay doom.
Ndax fi ne ni vaar yëpp a ngi génn. Dëgg.
Nañu arrêté, nañu arrêté, ñu maandu. Mbiru suñu borom lu sacré la. Yàlla mi la bind, yow xamaloo sa bopp dara bay wax loo xamante ni mbiru suñu borom la. Nañu noppi, noppi leen, noppi leen, ngeen noppi, ngeen seet li ngeen def Yàlla ci bàyyi xel vaar boog. Waxuma sax Yàlla, comme yéen xoolu leen Yàlla, ngeen bàyyi xel vaar.
Dëgg la.
Am na solo. Ah, arrêté leen waaye.
Lu am solo la. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Donc Maman Daba, kontaan naa, dama lay bàyyi rek nga def sa dernier mot. Voilà.
Mooy di encourager sama lion yi rek. Ay jàmbaar lañu. Avant mosuñu xalaat dem Coupe du monde, comprendre, mais tey bu ngeen yóbboo jël suñu drapeau bi yóbbu ko Qatar, dem ba huitième finale, ay jàmbaar ngeen. Aliou Cissé, mention spéciale grand. Ndaanaan nga, ndaanaan nga, da nga footballal Sénégal ba tey nga yor équipe nationale.
Te ñu ngi koy ŋàññi ah. Ñu ngi commencé di ko ŋàññi.
Mais ñi koy non, loolu lay contre. Tey bu dem bu gagné woon démb, kenn du ko ŋaaññi.
Non.
Mais Aliou Cissé xamalul boppam dara, Yàlla moo ko yor. Te Yàlla moo def li ko soob. Kon grand, man Daba Seye, en tant que artiste, en tant que sœur, en tant que sénégalaise, maa ngi lay wax di courage. Xëcc moom bu daggul dina dikk. Donc ñi comprendre nag duñu comprendre. Ah mais duñu mës a comprendre tamit. Donc di courage. Sénégal, jërë ngeen jëf. Yàlla na fi jàmm sax. Ah, di ñaan tamit jàmm dellu ci Assemblée nationale.
Surtout, surtout.
Waaw, Sénégal kenn naxuñu waaye.
Lii rek mën nañ jàpp ni tey jii Daba Seye un bon citoyen la. Parce que man journaliste bi posé ma ko question boobu noonu. Mais donc moom mu ngi xool liy jëmal réew mi kanam.
Dafa am solo.
Donc mu ngi suivre actualité. Mu ngi gis kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk njiitum réew mi. Action yi nga xamante ne moom la ñu nekk di, c'est pas du tout. Nekkul loo xamante ne lu normal la, nekkul loo xamante ne ñun jeunesse bi loolu la ñuy xool ci ñoom. Tey jii bu ma ñëwee seet si Maman Ya Daba muy ñaan assemblée jàmm, jàmm ñëwaat foofu noonu. Donc loolu la ñëpp di ñaan. Ma bàyyi nga décortiquer foofu.
Voilà. Waaw, jàmm rek la ñuy ñaan. Xam nga jàmmi Sénégal mooy jàmm askan yëpp. Parce que amuñu lu ëpp Sénégal. Ñi nekk bitim réew ca nekk ay Sénégalais sax fii lañu am. Lu ñu am fii lañ koy dellu si. Mais li ñu soxla ca yitteel ñu mooy jàmm. Te ñun dañ leen faa teg pour suñu jàmm, teg leen fa pour suñuy nakkar, teg leen fa pour suñuy manquement. Donc loolu da ngeen ko war di wane toujours, mais bëgguñu ngeen fay nekk di xiiroo ak a ŋaayoo. Loolu amul sens. Yàlla na Yàlla delloo jàmm ci seen biir, ndax nag yéen ñëpp ñun ngeen fa toogal. Ah, góor ñi ñu comprendre ne jigéen ñi ñoom xel yi matuñu, moo tax ñu toujours mënuñu dem sans góor ñi. Ngeen bàyyi ci xel. Yéen jigéen ñi tamit nga xam ni góor ñi ak ndombo tànk bu ñu mën a am rek ñoom ñooy suñu kilifa. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Waaw.
Amiin Maman Ya Daba, amiin, maa la gën a kontaan.
Kontaan naa.
Ginnaaw jàmm ci la lépp xaj, yal nañu Yàlla defal jàmm, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Amiin.
Donc di am mbégte bi di leen wax ne bu leen fàtte di partager ak di jot notification bi nga xamante ne lépp loo xamante ne rek univers digal na ko rek ngeen daat koy am ci lu gaaw, lépp loo xamante ne ci actu people la, lépp loo xamante ne rek yéen da ngeen koy soxla rek, nee naa leen univers du leen may dara. Donc maa ngi leen di remercier, di leen wax ni à la prochaine, di remercier sama caméraman Amath, di ko jaajëfal, wax ne liggéey bi set na, sell na, di remercier Maman Ya Daba aussi, di leen wax ne à la prochaine, merci beaucoup.
Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro jooju. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide nga koy diw suba ak ngoon. Ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100% naturel la, amul benn effet secondaire.